Nag réew ma mu nekk nañ ko wax te de ñoom dafa am yenn liberté yoo dafa am yu ñu leen may foofu. Boo xoolee pour Assane Diouf ñu andi ko fii, pour andi ko, d'accord, mais dañ ko fenal, dañ ko fenal, giñ ko lu dul dëgg ba mu ñëw ñu doog koo sañ a teg. Te état warta fen, état warta fen. Assane Diouf ak lu mu mënoon a def, waroon nga ko jaar dans les règles de l'art ba mu ñëw, mais waroo dem di ko fenal ne ko terroriste la pour andi ko. Loolu tamit, loolu rek nga mën a defaat pour andi Ousmane Tounkara. Pour li mu wax, ànd naa ci wala ànd.
Est-ce que tous les moyens sont bons pour tamit?
Déedéet, na tous les, ñun nag ay ceddo lañu, ñun ay africain lañu. Ma ne déedéet, non, non, dama non ankay, parce que li ëpp ci sénégalais yi, su may wax mooy li ëpp ci sénégalais yi ni ñuy dundee mooy du tous les moyens sont bons, mooy ngor dafa am. Ngor mooy doo fen, doo wuruj, même bu la dee xañ, parce que man li ma gëm mooy dëgg lum la mayut du la ko xañ, fen lum la xañut du la ko may, sakkanut. Waroo jot nangam pour am benn affaire. Mi ngi mel ni tey kon yow, bonjour les dégâts, nit ki amul xaalis, léegi kon moom li koy may xaalis na xëy dem agressé la. Est-ce que teg na ko ci dëgg? Pourtant moyen pour mu am xaalis mooy mu agressé la. Kon état warut a fen pour indi benn, déporter benn kii am nu mu tuddee, citoyen. Mais fii tamit dafa war a commencer tamit par le commencement. Tey lu ligne de défense wu waa APR lan la? Ah, est-ce que lu tee ñu jàpp Azoura? Problème bi mooy Azoura moom it dañ ko war a déglu pour xool ko ndax xelam yemb na wala yembut. Justice moo ko war a wax. Man ci ñi ko te tamit nag foofu tamit na wa seede leen patriote yi tamit foofu, parce que bi mu ko defee kenn àndu ceeg moom. Te ñu bëri dañ ko kii ba dañ mu plainte sax mujj na ci am. Mooy man def naa ko, mon frère Bamba Niass def na ko, ba moom moo mujj gars yi dox ci jàmm ñu doog ko ba. Parce que fii nag xoolal projet bi, ñi nga ñi ci ëpp maanaam justice moo leen animé, lu ci ëpp defar réew moo leen animé. Moo tax même bu nit jalgatee ci ñun, que ça soit muy Ousmane Tounkara, Azoura wala Maïmouna Bousso wala ku mu mën a nekk, da nga dégg ay patriote wala ñoo xam ne ñu ngi ci combat bi di ko dénoncé. Loolu moo amul woon ci APR. APR loo def tey ñëpp xam nañ ne Bah Diakhaté lii mu wax du dëgg du yoon. Kuñ ko waxoon sa baay du la neex, ku la ko ci laaj nee ko est-ce que bu ko waxoon sa baay ak ku ko mën a wax nag ci réew mi, ku défendre Azoura ci kii nu mu tuddati Bah Diakhaté ci réew mi ak ku mën a doon, nee ko ndax buñ ko waxoon sa baay dana la neex. Nit ki bu fekkee ne luñ la teg du la neex, bu ci ànd. Ni nga xam ne noonu la waa Pastef def di dénoncer Azoura, lépp ci ñoom, ñoom buñ ko defoon Bah Diakhaté du yegg si fii. Dañ waxante dëgg quoi, dëgg rek moo fi nekk nag.
Ayca Saa Wolof, comme dama